Politique yi am nañ lu leen naqari, waaye taskatu xibaar yi aussi am nañ lu leen naqari, te dara waralu ko lu dul li nga xam ni moo xew Assemblée nationale ba dal ci groupe Walfadjri, notamment la télévision. Parce que bu ñu demee ba egg, d'ailleurs loolu sax laa waroon a njëkkee, parce que lu mën a xew itam, man ku ma xam xëy na xam nga ma TFM, waaye ku ma xam itam xam nga ma ci Walfadjri. Yàlla def itam dëgg la, nekkoon naa fa, am fa lu neex, am lu naqari, waaye li neex mooy li fa ëpp. Tey ci xew-xew mën naa wax ni lu ma naqari am naa ko, parce que dem ba nga xam mën naa comprendre sax nga jël une décision ci couper signal, mais retirer li nga xam ne mooy licence, mais loolu moom dafa énorme ak conditions yi nga xam ni moom lañ ko defee. Loolu nag nekk na loo xam ni itam lu ñuy ñaawlu la, parce que tey wax dëgg Yàlla ñi ngi wax waxu politique yi, dëgg la, bu télé di am day fekk réew mi nekk ci jàmm, xëy na réew mi moo sut loolu yëpp. Waaye itam dogal bii nga xam ni tey jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication di Moussa Bocar Thiam jël na ko, mais loolu lu metti la, loo xam ne lu mënoon ñàkk la. Te gisuma aussi lu ko jaar ci télévision, parce que gisuma télé bi def loo xam ne jar na ko. Télé yi dañuy sax filmer ay guerre partout dans le monde, guerre par exemple ñuy dóor di tirer, dañ koy gis. Donc gisuñu loo xam ni ci wax wala ci def lu war a mën a jar dogal bu lu war a mën a jar dogal bu toll nii ñu jël ko ci récupérer licence. Mais loolu man mënuma ko comprendre, te itam loolu man am naa ci lu mën a xari trop. Ndax loolu am nga si commentaire yi sam?
Waaw, man sax dama ne woon sax bi may ñëw sax la ma ne woon loolu laay njëkk a commencé, mais xam nga Albert Camus day wax ne la liberté de presse donne son visage à la liberté tout court. Bu doon moom moo tax ma toog fii di wax, Pape, nga mën ma jox kàddu, ma mën a toog di wax. Moo Moussa Bocar Thiam dafa mel ni moom Sénégal. Li mu def sax defu ko Walfadjri rek, ñiix ŋaax mu coupé internet. Tey jii nii, mais ana le CNRA? Mais Babacar Diagne moom ñu jox ko ay prérogatives, autorité administrative indépendante, kii ñëw di ko tëb en qualité de ministre, di def lu ko neex, kenn du ko wax dara, parce que moom nee na ministre la, dañ ko fal, moom dañ ko tabb ministre daal, moom day xool li ko neex mu def quoi. Moom mooy ñëw en réalité moom dafa bëgg daal Walfadjri, moom da leen a bëgg a dicter une ligne éditoriale.
Waaw, loolu de bu ma ci mënoon am Bamba Kassé.
Daf leen a bëgg a dicter une ligne éditoriale. Beneen bi ci topp, waaw, mais beneen bi ci topp. Est-ce que le président Abdoulaye Wade dafa mës a retirer licence fii nii bi 2012 le président Macky Sall taxaw ak ay ñoñam ak ay nitam, yéen ngeen koy wane? Télé yépp di ko wane. Est-ce que moom le président, lan moo fi changé? Lan moo fi changé? Boobu amuloon CNRA. Lan moo fi amuloon ministre boobu de la communication?
Ok.
Mais parce que Walfadjri moom dem na ne day, mais la situation est grave, Pape. Mais est-ce que xam nga ni les médias internationaux sax s'intéressent au Sénégal? Walfadjri amul droit di wane li xew ci sur le terrain. Le droit à l'information est un droit constitutionnellement garanti. Beneen bi ci topp mooy nag li ñuy def nii lépp, gis nga, en réalité c'est une sorte boo xamante ni en réalité dama jàpp ne c'est toujours une stratégie de conservation du pouvoir par une violence inouïe, parce que là aussi c'est une sorte de violence, hein. Et c'est très violent ce qu'ils ont fait. Walfadjri dafa bokk tey dans le patrimoine de la presse nationale.
Ñu attaqué ko encore cette décision.
Waaw, mais Pape, xam nga tey.
Dafa laaj loolu itam.
Pape, lan, mais Pape, lan moo indi problème bi tey attaqué ko? Mais am na juge constitutionnel boo xamante ne moom bind na plainte tey ba tey plainte am kenn faalewu. Dafa am information. Juge constitutionnel la de.
Oui.
Moom dafa dem ne man damay dem Si ñu accusé ko.
ñu accusé. Juge Cheikh Ndiaye.
Accusation la, am na droit moom ne man lii dama bëgg yoon setal ko.
Te bu defoon information.
Commission bi dootul Bassirou Diomaye Faye, xam nga lan la wax?
dafa yem. Oui, tout à fait.
Bassirou Diomaye Faye dafa bind rek clochardisation de la justice, ma nga kaso tëdd ba tey. Ñi ñu jiñ leen corruption amagul preuve parce que teguñu preuve.
Ah non, mais Leneen yokk na si aussi affaire Bassirou.
Non.
Non, affaire Bassirou aussi leneen yokk na
Non. Waaw, mais d'accord, mais li ko fa yóbbu laay.
Voilà, loolu Ok.
xam nga ñoom après jonction bi lañ def. Ma jox la beneen exemple. Mais am na fii ñoo xamante nit ñoo xamante ni outrage lañ leen jàppe. Pape, yóbbu leen kaso.
Waaye.
Outrage. Mais yow, un magistrat, un juge constitutionnel, suñ ko jiiñee corruption, Mu bind plainte, mais nañu dem ci yoon mu leer.
mu bind plainte. Ca dëgg-dëgg.
Xam nga commission d'enquête parlementaire dafa am une commission, dafa am enquête administrative, am enquête parlementaire, am enquête judiciaire. Parce que mbir aussi, xam nga corruption délit la.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu, Pape?
Corruption, bien sûr.
Voilà, te corruption, ki nga xam ne dafa corrompre ak ki nga xam ne dañu corrompre sax, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di teg daan.
Donc les lois de la République, procureur moo ko war a sàmm. Damay rappeler ni la justice n'est pas un pouvoir de l'État ni du président de la République. Le procureur, il est l'avocat de la société. Bu loolu amee, ñu saisir ko, waratul la sax xaar, moom sax warul autosaisir. Le procureur doit se saisir de l'affaire. Mais c'est un juge constitutionnel moo dem ni man damay porter plainte. Un juge constitutionnel du lu tuuti. Ah, un juge constitutionnel, demal États-Unis, un juge constitutionnel États-Unis, procureur bi mun na woo président de la République. Mais yow, ñu ñëw tuumaal un juge constitutionnel koo xamante ne dama ne la ces erreurs sax s'imposent à nous tous, ñu ne dafa am corruption, mu ne day dem ci yoon. Le procureur n'a pas encore ouvert d'information.
Parce que xam nañu ne bu ko ubbee, commission d'enquête bi fa lay yem. Te bu fa yemee, lii nga xam ni mooy projet de loi bi mënoon na fa yem.
Mais commission d'enquête parlementaire, lan mooy objectif am? Mooy bu gisee dara loo xamante mu leeral. Te su gisee dara lu leer loo xamante ni jar naa yóbbu ci justice, ñu dem justice.
Te loolu mënu ko moom.
Waaw, mais nit ñi bu leen neexee ñu ne demuñu, yoon mënu leen a teg daan.
Te information judiciaire moom mën na ko.
Information, procureur Moo gën a wóor.
Donc moo gën a wóor. Ok, d'accord. Loolu
Xam nga, le juge Kéba Mbaye moo tax da doon wax rendre la justice est un acte de piété. Moo taxoon le juge Souleymane Téliko di ñu wax ne l'ultime audience. Moo tax ma ne la, gis nga, quand boo nekkee gouvernant, le président Senghor da ko daan wax, dafa daan wax ne damay dem toujours devant la justice, même su ma fa citoyen yóbbee, ma nangu ko. Dafa dàqoon fii ay étudiants. Ñoom Aminata Sall, mu xëy rek ñuy grève, mu dàq leen. Bi mu leen dàqee, xam nga étudiant, président mënu koo dàq, conseil de discipline bu université moo koy dàq. Ñooñu dem yóbbu ko fu mbax na doone benn cour suprême. Cour suprême ne ko sa décret bi baaxul. Déggoon naa am na ay faucons yu ko doon wax ne ko way jëlal ay mesures, mu ni leen: j'ai fait mon devoir, la justice a fait son travail. Waaw, ma wax la benn exemple. Ñoom corruption yi ñuy ne dañ ko jiiñ juge yi, ñaata juge lañ ko jiiñ?
Ñaar.
Conseil constitutionnel ñaata lañ? Duñu set?
Waaw, set.
Conseil constitutionnel amu fi quatre membres ne la bu ma amee sax quatre membres mën naa décider.
Dëgg la.
Léegi est-ce que jiiñ corruption ñaari juge dafa mën a arrêter suñu processus électoral? Waaw, te mën nañ dafa, est-ce que Pape dafa mën a arrêter suñu processus électoral? Moo tax ma ne la lii lépp ay tappale la. Parce que tout simplement Sénégal moo sut lépp. Nee naa la fii Sénégal amul kenn koo xamante ni tu es irremplaçable, mais amul kenn koo xamante ni tamit war nga mun a capter la voix du peuple sénégalais, confisquer ko, confisquer la souveraineté du peuple sénégalais.
Merci beaucoup. D'accord.
May wax nag ne il y avait un rêve qui était le Sénégal, il faut le croire et le peuple sénégalais doit le croire.
Merci beaucoup. Alors merci, jërëjëf, jërëjëf professeur Ngouda Mboup. Ñu dem fekki président Pape Djibril Fall, moom itam ci candidat yi nga xam ni waroon nañu bokk ci élection yi la, te wax dëgg Yàlla wane ci njàmbaar, wane ci fulla, wane ci fayda, ba Yàlla def itam mu daal di génn ci li nga xam ni mooy parrainage yi. Waaye yemul ci loolu, mu génn ci li nga xam ni mooy candidature définitive. Loolu nag mu nekk ndam loo xam ni lu rëy la. Pape Djibril, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Pape Ngagne, di la.
Li ñuy wax rek ni bu fi yemoon sax mu neex. Wax dëgg Yàlla, wane nga lu am solo ci taxawaay bi nga xam ni def nga ko. Xaw ma ku amul ndam, mais yow moom, macha Allah, Yàlla defal na la ci ndam loo xam ne lu am solo la. Loolu itam ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Alors question bi nag moom mooy commentaire bi nga xam ne bëgg nañ ko am rek ci li nga xam ni xew na tey ci parlement bi fële ci Assemblée nationale.
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sargal yow tamit ci sa taxawaay ak sa liggéey. Ngouda fàttali na ko léegi, taxawaay bu ni mel muy vigie ak sàmm suñu démocratie ak yitte joo am ci réew mi ak bëgg réew mi. Moo tax Ngouda fàttali léegi, professeur Ngouda fàttali léegi taxawaay bii nga amoon en 2012. Donc ñoo ngi lay gërëm di la sant ci constance boobu ak ni la réew mi ñoree. Di gërëm bu baax professeur Ngouda Mboup tamit ci leeral yi. Di wax ne li xew tey, ñun ñëpp on l'a vécu, ni ñu ko dundee lu métti la, lu tiis la, waaye tàmbaliwul tey. Keroog ba président de la République génnee ci benn bëccëg daal di nasaxal loolu nga xamante ni moom mooy njàmbaar boobu ay Sénégalais wane woon ci diir bu yàgg, muy taxawaay, muy daje ak Sénégalais yi, muy wax ak ñoom, muy convaincre ak ni mu méttee ak jamono ji nga xamante ni daanaka li gars yi naan politiciens yi fexe nañ ba kenn gëmbatul kenn. Daanaka nga nekk ci di ci dox guddeeg bëccëg, fu ne nga dem fa, ku ne nga wax ak moom ngir delloo siwaat yaakaar gi nga xamante ni dañ ko perte complètement, ngir delloowaat askan wi tamit li nga xamante ni moom mooy baatam, mu dénkaat ko ku ko soob. Ñu xëy daal ne liggéey boobu daal dem ngeen ba mu ca cëppaandaw ja, waaye nasaxal nañ lépp. Loolu nag ñu jàpp ne dafa doon lu tiis ci démocratie, ndax démocratie yaakaar naa ne solo si bokk na ci solo si mooy wane jàmbaar yooyu nga xamante ni dañuy jóg ngir jëriñ seen askan, bañ leen a jëriñoo. Ñun loolu moom moo ñu yëkkati, loolu moo tax ñu am taxawaay bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Loolu moom moo tax ñuy dugg ci fu ne, sacrifier lu bari ngir mën a dimbali réew mi. Loolu.
Loolu xamut, loolu xamut lu xew, xamut it li nga xamante ni moom mooy naqar ak jàmbatu askan. Wax naa ko tey Assemblée nationale, nee naa leen damay wër Sénégal, fu nekk lay dugg. Néew na ñeenti nit yoo dajeel xalaa leen wax, ñett ñi daanaka pare nañ ci Benno Bokk Yaakaar, ndax coono boo xamante ni am na, ñëpp yëg ko ci dund bu cher gi, ci courant bu cher bi, ci sax sunu ndaw ñi, sama morom yi nga xamante ni tey bërki démb laa jógee Bargny. Boo demee dañ naan la ndaw ñu bari dem nañ ci géej gi. Keroog dem naa dëkk bu nekk dans les îles du Saloum, Fambine, Pape Ngagne, dañ naan la ren amuñu nawetaan ndax xale yëpp dem nañ.
Dem nañ, tout à fait.
Donc nga jël ko ci biir réew mi yëpp, nit ñi sonn. Je pense que ne le 25 février dafa nekkoon rendez-vous bu am solo. Tey jii heure bi waruñu woon waxtaane Assemblée nationale, heure bi programme la ñu waroon di waxtaane. Kenn ku ci nekk lan nga yéene ngir jébbal ko Sénégal ci justice, ngir jébbal ko Sénégal ci li nga xamante ni moom mooy sunu défi bi ñu am ci industrialisation ak yeneen yëpp. Donc beneen bi nag, wax naa ko, fàttali naa ko tey, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa doon wax lu am solo. Dafa doon wax ne am na taxawaay boo xamante ni njiitu réew bu ko amul, mooy la kilifa ba doon wax naan, professeur Ngouda daf koy fàttali souvent ne booy lal constitution, sa loxo fu war di loxo. Constitution doo nekkul loo xamante ni rek boo xëy da ngay xëy dugal ci sa loxo. Lu ko may, Serigne Cheikh neen: tu n'es pas le gardien de la constitution, tu es le gardien de la confusion. Et aujourd'hui, la confusion est partout et à tous les niveaux. Et finalement, le président ne devient plus le nekkatul clé de voûte des institutions, waaye finalement dafay nekk loo xamante ni kenn du xam lu doon. Donc je pense que le président de la République Macky Sall dafa amoon un excellent rendez-vous avec l'histoire, surtout keroog bi mu taxawee lañ doon ruumandaat naan dina ko def ak du ko def, muy troisième mandat bi. Keroog ba mu taxawee yëkkati ko, li ma sama benn wëllëre naan Macky Sall dafa mel ni sax mos ta tooñ réew mi, ndax li mu def tey ji, li mu wax ak ni mu jafee ci biir Afrique. Kon loolu la waroon a continuer di ko dugal ci lii. Jàpp naa ne dugal nañ ko ci musiba et il risque de sortir par la petite porte. Te ñi ko ci dugal nag, ñooñu ndono la ñuy doon, mooy ña ne woon Senghor bul dem toogal, ña ne woon Abdou Diouf bul dem toogal, ña ne woon Abdoulaye Wade yaa gagné, génnal nga déclaré ne gagné nga 50%. Ñooñu tey jii ñoo fees Macky Sall, wër ko, dugal ko lii nga xamante ni jàpp nañ ne mënoon naa ñàkk. Wax naa ko tey, cimetière yi, boo fa demee ci armée ya, bari na koy fekk mu tëdd, jàppoon na ne bu fi jógee àdduna tukki, jàppoon na ne moom mënta ñàkk ci dund. Te tey jii gis nga ne ba mu demee la lépp continuer dox. Sénégal, président Macky Sall dafa wax ci discours troisième juillet ba ne Sénégal moo ñu ëpp, mais Sénégal bu ñu ëppee ñun ñëpp, moom mu ngi ci biir. Kon moom Sénégal moo ko ëpp.
Merci.
Kon tey jii li ñu waroon a def mooy njàmbaar yi nga xamante ni wane nañ ko ba bokk ci li nga xamante ni moom mooy élection yi, ñu daal di continuer bàyyi loolu mu dem. Beneen bi mooy on ne change pas les règles du jeu. Protocole CEDEAO li mu wax dafa leer, c'est-à-dire que à 6 mois d'une élection, on ne peut pas toucher les règles du jeu. D'accord naa nag ñu ne seetlu nañu ay dysfonctionnement, mais on s'inscrit dans le principe d'une amélioration continue. Bu ñu ci jógee, ñu xool nan la ñuy def ba ñoŋal ko.
Merci beaucoup.
Loolu leneen li nga xamante ni, Pape Ngagne, moo gën a métti te ñun ñi am ay xarit yëpp ci biir àdduna tey am gàcce, mooy dañoo jiiñ ger ki nga xamante ni mooy le premier ministre de la République du Sénégal. Loolu du lu ndaw de, lu rëy la. Ger la ñu ko jiiñ. Président de la République barki démb dafa toog ak premier ministre bi nga xam dañ ko jiiñ ger. Loolu du lu ndaw, lu rëy la. Xaw ma ndax c'est pas un fait banal, c'est pas un fait divers. Il continue d'être son premier ministre alors que dañ ko reprocher des faits de corruption. Et le groupe parlementaire bi nga xam mooy majoritaire d'accord ci ñu yóbbu ko à l'abattoir. Donc jàpp naa ne.
Merci beaucoup.
Tiit naa, tiit naa.
Jërëjëf.
Njaqare te damay bañ le Montesquieu waxoon dal ñu, mooy le roi ne lâche que ce que le peuple lui arrache, te su ma sañoon du ñu egg foofu.
Jërëjëf.